Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 4 fan ci Saxbaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru février ci atum 2023. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ci tere rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal nu njëggal ak jàmmi àddina ak alaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi jëleef na ci Jaabir Ibnu Abdullah, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na kiy lekk riba ak ki ko koy jox ak ki ko doon bind ak ki leen seede, daa dina ñoom ñépp a yam. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Jaabir ibni Abdillahi radiallahu anhuma qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidahi wa qaala hum sawa. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Yàlla nanu Yàlla nangu te nangul leen, amin.